Surtout naan ni tey di ma laaj, yéen ñi am rendez-vous ci juge, maa ngi gis ay vidéo, nit ñu bari di wax naan ko dem den lay yóbbu nga ñibbi. C'est pas vrai, du dëgg. Gis nga Amérique, boo fi ñëwee, li la war te nga war koo def mooy xam ku xam loi bi, jëflanteeg moom te wóolu ko ci sa kayit. Waaye di déglu nit ñi, ku ne di wax sa xalaat, loolu du la dimbale, daf lay lor. Te Amérique, kenn ku ci nekk ak sa histoire bopp, kenn ku ci nekk ak sa mbir. Am na ku dem interview pour doon citizenship, luñ ko laaj yépp tontuwut ko te den koo jox passeport am. Am ku dem di wuti visa, Gorka Jàllo, noddukatu Medina Baye Niass bi, dafa dem di wuti visa, ñu ne ko foo jëm, mu ne Amérique. Loo fay def? Mu ne awma fa benn soxla. Ci koo jëm? Mu ne xawma ko. Koy àndal yow lan nga? Mu ne noddukat. Koy àndal? Imaam day jiite ji, may nodd. Ñu bokk ñu may ko visa mu dem. Mbir mi ci dëkk bii du xel mu rëy, du ay incha Allah am na fii ak fële la am. Gis ngeen ICE, duñu jàpp kenn te dara xewul. Loolu dama bëgg ngeen teel koo xam te noppal seen bopp. Gis nga, boo amoon rendez-vous demuloo, bu la ay soxla foo nekk ci réew mi xam neen ko, den lay jël. Ñoom ñoo moom seen réew. Dem taxul ñu yóbbu la, toog taxut a rëcc. Amul kenn ci yéen ku américain di soxla benn 24 heures te xamut fan nga nekk. Balaa ngeen koo xam ngeen rey fi policier. Doo tëdd si lal te génnewuñ la, amut. Yàlla bum leen dal. Dama leen di jox exemple rek ne dëkk bii ku ñu soxla foo mën a nekk ñu génnee la fa. Bi américains yi jàppale ñooñu noonu, dañoo xaar ba njabootu Iran ndaw gi nga xam ne ñooy defar nucléaire yi, bi ñu dajee ca lañ lay fekk rey fa 60 nit ci seen biir dëkk, ci njabootu Iran ndaw gi. Position bi ma nekk wax ci guerre ni àdduna demee moo ma arrangé wul, mais nan tey dégg nañ fi ma waxee ak li ma wax. Njabootu Iran ndaw gi xam ngeen ñooy ñan, ñan la Amérique jàppale xam ngeen ko. Àdduna bi moom sàmm sa intérêt képp a ci ne. Lépp loo xam ne day compliqué ci man, duma ci wax, duma ci jëf, day mel ni gisuma ko. Léegi nag ñu ngi leen gëmloo ne dem wuyu ji juge day tax ñu jàppale yóbbu la te bëggoo ñibbi. Léegi nag nga gëm ne toog moo lay musal. Wallahi boo toogee lor nga sa bopp. Boo toogee lor nga sa bopp. Gis nga, dafa am ñoo xam ne bi ñu jàllee ci booda bi, ICE daf leen jox ay téléphone. Téléphone yooyu dafa am lu taxoon ñu jox la ko, am sart yuñ la ko joxee. Boo deful sart yi, tooñ nga ICE. Faaw ngeen déglu ma. Waxuma lii mooy am, allegedly, wala dama teseeg benn waay mu nettali ma géntam. Waa ji mu ne dafa gént, ci biir gént gi waa ICE bu ñu la joxee téléphone boobu, lañ la waxoon ci téléphone bi defoo ko, lañ ca waroon def defuloo ko, dañuy bind rapport. Parce que ICE, waa ji mooy nettali géntam de, man waxuma dara. This word doesn't belong to me, I don't say it. Léegi waa ICE, waa ji ci gént gi mu ne waa ICE dañu bind jooj bi, parce que ICE am na doole xool dossier police, ICE am na doole xool dossier immigration, ICE am na doole xool bépp document ci réew mi. Ñoom am nañ doole bi, it's their constitutional right. Léegi ICE dañuy bind jooj bi, suñ xoolee sa dossier ba xam ne yow la 24 nga war a wuyu ji jooj, dañ koy bind na ko Cheikh Ahmed Cissé mii jaar ci dëkk bi illégalement, bi mu ñëwee ñun ñoo ko tertu. Déglu leen ma bu baax de.
Ñoo ko jox lii ak lii ak lii. Adresse bi lañu joxoon, ñu bàyyi ko mu dem. Den ko joxoon téléphone ne na ci photo di ñu yónni, nay joxe report bi, nay def nangam. Fonkut loolu, respecté wut loolu. Léegi, monsieur le juge, ñun ñëpp dañu war a sàmm Amérique, def ko réew mu baax. Ndax di nga wóolu koo xam ne dafa dugg ci réew mi illégalement, mu ñëw ci ñun, ñu téye ko ci border bi, may ko liberté mu dugg ci réew mi, ñu jox ko li defal li defu ko, ndax di nga ko wóolu pour jox ko li muy wax ni? Judge bi daf naan déedéet. Léegi nag yow, balaa ngay dem, judge bi xam na kañ nga dugg ci réew mi, xam na lan nga wax, parce que asile bi da nga koy bind, doo taxaw di wax, da ngay bind, judge bi liir ko. ICE def neen rapport ci yow, am na lu ICE diggalante woon ak yow, respecté wuloo loolu. Léegi nag su ko ICE joxee judge bi, judge bi ci li ICE wax lay sukkandiku def ci rapport ne yow Cheikh Ahmed Cissé, asile bi nga indi fii dalul suma xel, man duma la ko may. Léegi nag waa ji mooy nettali ci géntam, mu ne soo waxtaanee ak judge bi bay génn di dem, judge bi day laal benn bouton ci taabulam. Muy mel ni tey nga duggoon ci bureau judge bi, bugg koo dóor caaya. Soo ko bëggee dóor caaya, am na fu muy bës, da ngay toog rek police yi ñëw, wala courant dem, doo ko gis. Sécurité la. Léegi nag foo mënti dem rek, benn ICE mooy nekk ci kaw, wala judge baa nekk ci suuf, wala judge baa ngi ci suuf, ICE a ngi ci kaw. Yenn saa yi nga am fifth floor, ICE a ngi fourth floor. Yenn saa yi nga am fourth floor, ICE a nga fifth floor. Léegi waa ji mu ne ci gént gi judge bi day bës rek, sooy génn ci ascenseur bi da ngay tase ak ICE a ngi taxaw. Buñ ñëwee nag dafay fekk am neen sa kayit yépp, am sa photo, dañuy jàkkaarloog yow na la: "Yow yaay Cheikh Ahmed Cissé?" Nga ne leen waaw, ñu ne den la soxla, jaaral nii. Yenn saay nag am nañu droit takk sa loxo yi pour bu leen rëcc. Dañuy takk say loxo pour bu leen rëcc. Léegi nag moom waa ji ba tey ci géntam, da ngeen di déglu naan di tamaa rek, waa ji ci géntam mu ne président bu bees bi moom homme d'affaires la, businessman la. Dafa waxtaan ak ay moroomu homme d'affaires am, ñu jënd pàkk yu yaatu ci Amérique, tabax ko ay prison ba mu méngoo ak prison yi, ñu koy luwe nguur gi, muy alal ju dul jeex. Prison yooyu nag crime yi rek mënatut koo fees. Léegi ñu changer règlement yi pour di jàpp nit ñi. Mais xam ngeen ne Sénégal gële, buñ la jàppoon pour génnee la, soxlawut ñu tëj la kaso, mais dañ lay jàpp téye la ci detention center yi, centre de détention, fa leen lay jàpp teg la fa. Mën nga fa am 2 ans, mën nga fa am 1 an, mën nga fa am 6 mois. Au lieu que ñu bàyyi la nga nekk ci dëkk bi di liggéey, toppatoo soxla ba ñu war laa génnee, génnee la, déedéet, duñ ko def. Dañ la fay jàpp tëj la. Tëj boobu noonu am na ñu ciy gañe xaalis. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Ma ne seen xel laa bëgg a waxal. Ndax gëm ngeen ne Amérique bii ñu nekk nii, ci matuwaayam, ci dooleem, ci kàttanam, puissance numéro 1 du monde, dina soxla benn Cheikh Ahmed Cissé pour génnee ko réewam, di ko tëj 6 weer pour xam nu mu koy yóbbu? Ndax am nañu doole bay wax dëkk yi bu leen daganal góor jigéen te kenn du ko daganal, bu leen criminaliser góor, kenn du ko criminaliser. Am neen doole toog fii di folli nguur, kon benn doomu aadama tëwut leen bu ñu la bëggoon a génnee. Mais dafa am système ci biir système. Bu ñu la jàppee, dañ lay yóbbu ci detention center. Detention center yooyu, yu ci bëri nguur gi tabaxut ko, moomut ko, individual wala LLC ñoo ko moom, di ci liggéey ak nguur gi. Ndax ICE li mu soxla ci budget ci at bi, xam ngeen ñaata la toll? Liñ laajoon $8 billion, 8 milliards de dollars la soxla mu ne pour def liggéeyam. Su ko defee nag, mbir yi ñoom fépp fuñ la mën a am, den la fay am. Te waa ji bi mu ñëwee dafa boole police ak immigration, nii la leen def.
Léegi yow, ticket bi nga amoon, police xam na ko, immigration daf koy xam, ICE daf koy xam. Bu njëkk danga daan am problème police, bokkut ak immigration. Lépp leen séparé woon, ñuy different bodies. Léegi nag dañ leen boole together. Foo bi nga burle, oto bi nga dawal amoo permis, xuloo bi nga xuloo woon, dóorante bi nga dóorante woon, maanaam tey nga burle trafic, ñu jox la ticket, nga bañ koo fay, foog ne Américains yi fàtte neen la. Sa ticket bi yaa ngi ko war a fay juin, nga bàyyi ko ba at bi delsi. Loolu dafa am nuñ koy catégoriser, def ko problème contre yow. Waaye dama leen bëgg a xamal ne am na nooy duggee fii illégalement, tooñuloo, defuloo, waxuloo, respecté nga lépp loo war a def. Buñ la ooyee, demal wuyu ji. Am na kenn New York, dafa waroon a uyu ji judge bi, mu dox ba ci bureau ICE ne ñëw na. ICE xool kayitam, na ko du fii, yéegal ci kaw, fa la judge bi ne. Mu dem gis judge bi, rombaat ICE, na leen jërëjëf, génn dem ñibbi. Bul ma ne chance la, bul ma ne wërsëg la, ICE da koo soxlawut. Léegi nag seen fit yaa ngi dem ba xamatu leen lu ngeen war a def. Yéen ñëpp a ngi rappi rappi, mel ni tey ngeen dee. Dama bëgg ngeen jiiteel Yàlla ne génn Amérique taxut a torox. Aziz Ndiaye mënatut a dugg Amérique te Yàlla nga koy teral. Ñu bari ñu ngeen gis Sénégal ñu doon Balla Gaye 2, ndax mën na duggati Amérique? Question la, waxuma du dugg, mais bu mënee ñëw na ñëw, fii la daan ñëw, na ñëw. Lan moo xew? Soxna Aïdara, jabaru Wally Seck, mënatut a dugg Amérique. Lan moo ko fi teree dugg? Mën naa lim tur yi, muy ay tur yoo xam ne yéen ñi di ma déglu, ñoom ngeen fan, mënatuñoo dugg ci réew mi. Waaye terewul jabaru Soxna Aïdara am na teraanga, macha Allah, am na ay doomam, mu ngi ci jëkkëram, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Balla Gaye de mbër la, nekk na roi des arènes, mënta dugg, mais mu ngi jàmm, mu ngi dem INSEP di ñëw. Bougane Gueye Dany, ndax mën na ñëwaat Amérique? Question la. Bu mënta ñëw, mu ngi ci teraangaam. Kon dama bëgg ngeen xam ne ñu génnee leen Amérique taxul ngeen ñàkk teraanga. Loolu da ngeen koy gëm, da ngeen di gëm loolu. Kilifa yu bari ngeen di gis Sénégal mënatuñoo dugg ci réew mi. Ngeen xam leen, man ma xam leen. Ñenn ñi ma xam lu tax mënuñ fee ñëw, ay député, ay ministre. Man xam naa ministre boo xam ne dootu taxaw Amérique. Te lañ ko fi génnee moo ko def, moo ko wax, moom xam na boppam, man xam naa ko. Bari na. Am na wuykat bu dul mës a ñëwaat Amérique. Xam ngeen Mamadou Massaly bi mu fi jàppee xale yi di katt, ma wax ko ko, mu naan ma damay ñëw Amérique dimanche porter la plainte. Da ngeen ko gis. Ma ne ko yow mënoo taxaw Amérique, yow ñëwal rek Amérique taxaw. Dafa am ay xoolal ministre Macky Sall yi, am na ñu mënta ñëw fii. Ministre Sonko yi, xam naa ci ñaar ñu mënta dugg Amérique te du ngeen leen fi gis ba àdduna tukki. Dama nekkut nag ci rangé naan diw laaj diw muy indi polémique. Non, li ma bëgg a jàngale mooy yow mi nekk biir Amérique, bul gëmadi Yàlla foog ne suñ la génnee nga torox. Nit génn na Amérique ba pare am teraanga. Foofu rek laay waxee. Mais ñëw moo fi pour joxe liste ñu mën a ñëw, ñu mënta ñëw, parce que xam leen amaluñu njëriñ. Mënuñoo ñëw, ñu ngi ci teraanga, ñun ñu ngi fi, Yàlla neen am teraanga rek. C'est lii mo, this is the most important thing. Lii moo gën a importance ci wax ji. Mais Sénégal a bëgg fait divers ba message bi ma leen di jox, yéen a ngi koy bëgg a fàtte ci xaar ay tur. Bouba Ndour mënta ñëw, dëgg la, mais mu nga TFM ci jàmmam. Njagaa gi ñëw rakkam la. Donc wax saa yoo koy déglu, jëlal li am solo, sànni fa li amul solo. Fait divers bi moo tardeel Sénégal. Léegi yéen a ngi tiit nag, jaxasoo, perturbé wu, perturbé wu bu baax a baax a baax a baax. Mais dama bëgg ngeen dal, ànd ak ngëm, te xam ne dëkk bii nga dugg fi du ndam de, waaye ñu déporté la du gàcce. Surtout ni nga duggee baaxul, ñu déporté la du gàcce. Da ngeen di gëm Yàlla d'abord, da ngeen di dal. At-ta'ani min Allahi wal xajala min ash-shaytaan.
Da ngeen di ndànku, li Olof di wax ndànku, Soose naan ko ake domang domang, ala ke domang domang. Def leen ko ndànk-ndànk rek, Yàlla dina leen suturaal. Waa léegi nag, ginnaaw Yàlla, léegi li xew xew na, lan mooy solution bi? Buñ la ooyee uyu jil, xanaa xamuloo boo uyu jiwut juge gisul la te joxoo ko raison bi tax uyu jiwuloo ko, mun na fa jóge rek tëj sa case, def la under removal, mooy génnal réew mi. Su defee kayit boobu, ICE dafay am droit luññeti juge bi tey lan la def ba xam ne Cheikh Ahmed Cissé mi juddu 1887, génnee neen ko. Léegi nag ICE moomu mooy dugg xool Cheikh Ahmed Cissé, dugg ci sa social, dugg ci sa passeport, xam ban numéro téléphone ngay utiliser, mu localiser numéro bi, fan la musa jaar ci Amérique, fan nga gën a am temps. Mu dugg ci sa compte banque, xam sa carte bancaire, fan ngay jëndee, bu dee en ligne, jamono bi ngay jënd ci ban internet nga connecté ak ban état nga nekkoon, fan leen la ko deliver. Mu topp carte physique bi, ban supermarché ngay jëndee. Li lépp ICE da koy xam, def ko document. Appartement yi sa tur mës a nekk, ñu yónnee la fa bagage yëpp, ICE xam na ko. Mu dajale la, teg la noonu. Seattle soxla neen fa Cheikh Ahmed, duñ daw de. Ñu xoolaat beneen Babacar Ndiaye Seattle, ñu ne nag le 28 ci weer buy ñëw dañuy dem Seattle pour Cheikh Ahmed Cissé, dañuy dem Seattle pour diw, dañuy dem Seattle pour diw. Préparé leen nag. Bu ñu wàccee ci appartement bañ la doon gis leen jëm kung kung kung, ana Cheikh Ahmed? Buñ la gisul, xam neen supermarché bi. Bu ñuy ñëw, kii day taxaw ci supermarché bi, fañ gis sa téléphone bi di bàggante. Bu dee liggéeyukaay la, ñu dem ci liggéeyukaay ba, ñiy ñëw sa kër, benn opération, ñëpp a ngi waxtaan ci téléphone yi. Ku ñu gis dafa am benn ordinateur bu ñu téye, dañuy bind correct Mac Cheikh Ahmed Cissé, nga génn ci système bi, ñu xam ne yow jàpp ne la, dootuñ la wër. Liggéey bu civilisé te simple, du ñu daw, du ñu ñaq. Amul benn doomu aadama bu ñuy wër sa kër, sa liggéeyukaay, fa ngay fréquenté, fa ngay lekkee, fa ngay naanee, te duñ la jàpp. Loolu amul. Kon ay sonnuñ, sonnuñu. Léegi nag lu mel nii, nan nga koy amee ci dëkk jàmbur, bokkoo fa, ñu oola benn Cheikh Ahmed Cissé toog laay fam di duul naan bu leen dem, ku dem ñu jàpp la, toog leen, ñaan leen Yàlla, sëriñ bi mën na, sëriñ bële. Hee, sëriñ, sëriñ laa leen wax de, séqut ak Yàlla lu mooy ñaan ko la neex Yàlla la koy may. Kuñ dut may nag, loo garanti da ngay duul, waxoo dëgg. Kuy ñaan te sañoo ñu may la, loo garanti du dëgg. C'est pas vrai, c'est faux. Mën nga am yaakaar nag ba yaakaar gi dëggal li ngay wax, ndax yenentu moo ñu yar ne ñaan leen Yàlla ànd ak ngeen gëm ne nangul na leen, loolu yaqin la. Waaye mbir mi du ay ñaan ak saraxeek ñaan loo Yàlla baax nag, liggéey ndey ak liggéey bàyyi. Mbir mi du loolu de. Mbir mi def la nga war a def la, wax la nga war a wax, nanga ko war a waxee, lu ci des nga bàyyee ko ñiy jël décision. Bu décision bi jaaree yoon, falilahi alhamdu. Bu jaarul yoon, am nga droit recours, nga xeexaat justice. Bu pexe ñàkkee, nga takkaat sa bagage, xam ne jom ak ngor moo la indi woon Amérique, te génn Amérique yóbbuwul sa ngor, wàññiwul sa jom. Man doomi xaraam ji Jukka Siise ak ay doomi xajam yi mel ni moom, biñ fi dajaloo naan den may pétition, lenn laa leen waxoon: Amérique joxul ma teraanga te génn fi xañuma teraanga. Xel mii Yàlla may ma, xam-xam bi Yàlla def ci man, fu ma mën a dem ci àddina damay dund te damay nekk ci jàmm. Du Amérique moo ma may jàmm. Du Amérique moo ma may jàmm.
Léegi nag, c'est normal ngeen tiit, mais dama bëgg a dalal seen xel, bëgg a dalal seen xel bu baax. Bu la ICE rombee laaj la, bul ko tontu, tëjal sa gémmiñ. Bu ko tontu. Sa carte d'identité jox ma ko, bu ko jox. Noo tudd xaw ma. Na la jagat jagate yóbbu, bul wax. Sa avocat na ñëw wax ak yow. It's your amendment right. ICE wax ak yow te doo ko faale. Mais da ngeen ëppal. ICE day ñëw rek ngeen daw. Ñu dàqee leen, seen tànk yi damm, ñu faj leen faj bu bon, ngeen laago. Ñu ñëw laaj la ana sa carte d'identité, man mu ngi ci kër ga. Ñu jagat jagate yóbbu kër ga, fekk fa yeneen ñuy nelaw, ñu jàppale yóbbu. Faaw ngeen nekk ay nandite. Gis ngeen, nga tiit soppiwu dogali Yàlla, nga parax-paraxi soppiwu dogali Yàlla. Kon nan ngeen war a def? Da ngeen di dal. Situation pour nga contrôler ko, faaw nga dal. Boo dalul doo xalaat. Mais yéen buñ ne ICE, maanaam bu ngeen di romb ba romb ICE sax, da ngeen di daw génn mbedd moomu yépp. Pour lan? Pour lan? Fu ngeen gisee police seen fit dem. Bu leen defee noonu, da ngeen di dal. Da ngeen di dal. Réew moo mën a dem ci àddina, même boo amul papier am nga droit. Même boo amul papier am nga droit dundal sa dundu. Léegi nag, bu fekkee yéen xale yu jigéen yi jóge ko Nicaragua bi, yéen a ngi dem ci Zara yi, Burlington, Dress for Less, Target, di sàcc ay lekk, di sàcc ay yére, ak yéen xale yu góor yi dem di sàcc, wallahi tubaab yi gis neen leen, xam neen leen. Xam nga lu ñuy def? Dangay sàcc, sa bët la ñuy jël ak sa kanam, xool la nga jël, ñu ne Cheikh Ahmed Cissé date sàngam, weer sàngam, bés sàngam dugg na Zara, jël na fi robe bu jar nangam ak taxe, ñu tegal la dossier, yónnee ko bépp Zara bu nekk ci Amérique, nga demaat feneen sàcc. Gis nga, bés bu passé $100 wala 500 wala yenn amount ba mat felony, na la leer ne doo mës a am passeport ci Amérique. Yow moom pare nga fi. Soo amee ñaan ba am ñaan ba am ñaan, green card rek nga mën a am, mais passeport moom doo ko dégg, doo ko am. Lan moo ko jar? Fay sa paas, ñëw ba Amérique di sàcc. Parce que fii amul dóor sàcc ba mu dee. Fii duñ la dóor. Fii boo jëloon di dem sax duñ la wax dara. Dañ lay bàyyi rek, police moo lay woo, mais ñoom duñ la wax dara, duñ la sa arrêté. Li nga sàcc bu passé $500, doo am green card, doo am passeport ci àddina. Te wallahi yéen ñi nekk ci salon yu bari, yéen booy Nicaragua ak gelli Nicaragua, ay sàcckat ngeen. Da ngeen di sàcc di dugg ci terrain yi te du ngeen fay. Da ngeen di sàcc di dugg ci biis yi te du ngeen fay. Biis bu am caméra, bi ngay dugg mu ngi lay gis, bi ngay génnee mu ngi lay gis. Nga ne yow yaa ngi sàcc. Buñ paree nag, buñ leen jàppee ngeen ñëw ji innocent naan ñu waaw moom ku bëggoon bàyyi la, daf daan zikar, Baay Ñas rek la bëgg, neen ko ketal. Man ketaluma te bu ma kenn ketal. Bés bu ma fi amee jafe-jafe fii ci Amérique, bu ma kenn ketal. Ku ñëw ne maa ko sàkko dafay fen. Am naa ay xarit, am naa ay mbokk, am naa suma liggéey. Bu mu munta jàppale ma jàkkaarloog suma jëf. Man moom xam ngeen ma, damaa ñemee jël risque. Man lu ma def damay ñëw ne maa ko def. Buy man ma ne leen daf ma mooy. Nekkuma ci tappale yi nit ñi ne, parce que nit fekk ñemewoo jël sa responsabilité rek, dangay lor sa bopp. Da ngeen di yem, yemale seen bëgg-bëgg te muñ. Man lii laa gëm. Bu la Yàlla nattoo nit ñi dimbali. Xamadi yëfi ñàkk ngor ak jom ba pare ñi victimisé wu naan noo dafa bëggoon bàyyi moom, Moom Baye Niass rek la bëgg. Su ma bëgg Baye du seen affaire, suma affaire la. Suma affaire la. Nga gis robe bu cher, te léegi li ngeen xewal, da ngeen di dugg sàcc yére bu cher, jaay ko lu yomb. Da ngeen di sàcc yére bu cher. Xoolal benn robe bu $500 nga sàcc ko. Suba nga ñëwaat sàcc bu 500. Boo demee ba sàcc $1500, am nga felony, yow dootoo am green card. Sa work permit su expire, nga dem pour rénover ko, ñu fekk ne yow defal nen la felony, dañuy jàpp teg. Ñu naan ndeysaan ci salon bi la nekkoon de, littkat la, xamoo ko, ajaratu Penda Jaara ku baax la. Ñu naan ndeysaan lii métti na, nattu la, waaye nag Baye Niass fi dara du ñaaw, incha Allah, ñoo Baye ba àjjana. What the fuck? Xanaa Baye dafa ñëwoon pour couvrir sàcc? Baye Niass dafa ñëwoon pour du gin. Lan mooy seen problème? Da ngeen di réalistique. Su ma wax ju ñaaw ji may wax concerné wul Baye Niass. Ndax lam ne woon bu ma ci nee maag moo ma ànd, bu ma ci nekkul ànduñ, point. Baye dafa am, man ma am. Ci lu mu nekkoon la nekkoon, man ci lu ma neex laay nekk. Mais da ngeen jàpp ne yéen lu nekk rek seen sëriñ yaa ko mën a contrôler. Déedéet, du noonu, du noonu. Du sëriñ yi ñoo mën a contrôler lépp. Amul sëriñ bu nekk Sénégal te demutoon faju ji. Lu tax fajul boppam? Parce que nit la, dafa am limite. Amul sëriñ bu dee ñu ne ndeysaan sëñ bi dee màggaayam ci Yàlla moom ba mu dee moo sang boppam, moo sul boppam. Sëriñ bu ngeen fi gis den koo sang, ay nit a ko sang. Comme kuy sang sa doom rek, lépp la ñuy gis. Parce que nit faaw ñu jox ko cëru nit, teg ko palaasu nit ngir ñu mën a xam nu ñuy dundee. Mais jàpp ne sëriñ bu du nit. Ma ne, ma répété li ma wax: sëriñ bu ngeen fi gis mu dee, den koo tiim sang ko ni niw, ay nit a ko sang, di gis bopp bi ba ci tànk bi lépp, defar ko ba mu baax, takk fatt bakkan yi, gas ba mu xóot, suli. Kon lu sëriñ bi màgg-màgg cër, wax dëgg neex Yàlla, lu mu am am may, faaw ñu jël la cëri nit ci nit, ñu jox ko nit. Loolu buñ ko defee sax ci la ñuy xam suñ sëriñ si nan leen màggee. Mais boo taxawee ne sëriñ bi dund rek, yow soofal nga ko, màggul. Ku dul nit luñ koy màggale? Malayka amul ngóora, ndax lay defloo bàkkaar ci nit nekkul ci moom, moom amul ngóora, moo tax kenn du ko àtte. Malayka du dugg aljana, moom day garder aljana rek. Loolu dafa neex. Malayka du dugg aljana, mës ngeen a dégg loolu? Malayka du dugg aljana, moom day garder rek, xamut bànneexu aljanna, xamu ci dara, xamu ci dara. Yow mii nit nag doon def bàkkaar, yow yaay xam bànneexu aljana, xam mettitu safara. Malayka moom xamu ci dara. Man dama ñee malayka? Man ñeewuma malayka di. Man ñeewuma malayka tey, ñeewuma malayka suba. Safara nekkuñ fa lu mooy garde, àjjana nekkuñ fa lu mooy garde. Loolu rek leen fa nekkee. Waaye yow doom aadama bi, yow yaay dee ñu sul la, suuf si lekk la ba nga jeex, Yàlla teralaat la, dekkal la, ba pare boole la ci yërmandem, nga dàggu aljana nu mu la neexee. Yal nañu Yàlla boole ci nit ñooñu te musal ñu ci ñooñ sawara. Amin ya rabbi. Gis ngeen, nekk leen ay nit te bàyyi yëfi dof yi ngeen nekkee, bàyyi leen sàcc yi ngeen nekkee Amérique. Mën ngeen a sàcc de te kenn waxu ci. Lan mooy solution yéen ñi nekk fii ci Amérique am problème mu asile ak kayit te jaaxle? Solution bi njëkk mooy faaw nga xam yow lan mooy sa problème. Ma bàyyi loo leen xela, bu leen nekk rek di laajte ñu leen di wax solution. Non, ku ne sa problème mooy sa solution. Ni ngeen duggee ci border yi du benn. Am na ñoo xam ne moom ñi duggoon 2 at yi ci ginnaaw moom, ñi diggoon 2 at yi ci ginnaaw li Biden defoon noonu moom, lu ngeen mën a def njabootu ICE ngeen, ngeen nekk ci dëgg ak nekku leen ci dëgg, bu ICE boo neexee ICE léegi ngeen dëkk bi. Ndax décret la ko Joe Biden defee woon, décret la ko Donald Trump génnee, nekkatul. Maanaam yéen li leen indi woon nekkatul moom. 2 at yii ci ginnaaw yéen ñi duggoon, non, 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 yéen liggéey leen dajale rek, buñ ne xoo ngeen ñibbi.
Yéen ñi ci bokkoon nag, li ma leen di xalaatal, faaw ngeen déglu ma nandite ma, da ngeen may déglu, dégg li ma bëgg a wax. Maanaam li ma bëgg a wax duma ko wax, da ngeen ci déggee li ma waxut. Ah, yéen ñi duggoon ci 2 at yi, da ngeen di seet koo leen nobanteel fii ci réew mi, ngeen sëy ak moom. Bu ngeen sëyee def lépp, ngeen dem volontairement déporter seen bopp. Bu ngeen demee, bu dee ay Sénégalais ngeen, bu leen dëkk Sénégal de, da ngeen di dem Gambie, am fa adresse, am fa lépp, bind embassy bu nekk Dakar, expliquer ko sa problème, loo taxoon a dem, nga xamuloo woon ne dafa illégal, bi nga ko xamee nga gis lépp ci nga dëppaat ñib si, yaa volontairewul ñib si, yaa ngi Gambie. Boo yóbboo leetar boobu ba ñoom ñu jot ko, gis ne ñibbisi nga, nga delloo kayit yañ la joxoon yépp, workers permit beeg yépp, nga dugal ko ci kayit, delloo ko. Dafa am loo xam ne mën nga cee mucc, mooy bu ñu la déporté Amérique moom, fi léegi 10 at doo fi ñëw. Am na yenn déporté indefinite la, loolu moom dalay teggee ko. Léegi bu la teggee ko, sa jabar bi nga fi amoon moo lay dugalal kayit. Bu la dugalalee kayit, su dee ku gore la, ku la bëgg, foog ngeen dégg ma. Léegi bu la dugalalee kayit, Américains yi suñ xoolee ci système bi, dañu xam ne Cheikh Ahmed Cissé ñëwoon na fi illégalement, Nicaragua la jaar. Bi mu fi jaaree, fileoon na asylum, joxoon nañ ko workers permit, joxoon nañ ko social, mu ngi doon fay ay tax fii ak fii la doon liggéey. Waaye moom bind nañu leetar, bind nañu leetar wane na xamutoon lii, jàq ak jaaxle moo ko yóbbu woon, ñëwaat na. Comprehensive la gaay di def, bàyyi lépp sanction bu waroon a ñëw sa kaw, doxal sa kayit yaak sa jabar, fi léegi 2 at nga duggaat ci réew mi. Te sooy dugg, green card ngay am, am workers permit, am everything, lépp légal, nga nekk ci jàmm. Àdduna dara yàggul, ñàkk nekk ci dëgg ak yoon rek a yàgg. Ki doon jàng 10 at ci ginnaaw, tey doctorat la, am na xam-xam. Ki teyloon a jàng ngir amul jot, ba tey mu ngi laajte nu ñuy bindeek nu ñuy waxee. Loolu benn xalaat la boo xam ne bu ngeen ko defee mën na dem. Yombul nag, waaye lii ma leen wax nii xalaat la bu baax, bu jub, boo xam ne ku ko def dangay nekk ci jàmm. Waaye yóbbu sa bopp moo gën a oyof xaar bañ jàpp la jël yóbbu. Nga volontaire yóbbu sa bopp moo gën a oyof xaar bañ jàpp la yóbbu la. Loolu benn pexe la. Ñaareeli pexe ba, loi wu Amérique, texte daf ci am, mais judge bi daf ci am. Loi wu Amérique, texte dafa am, mais judge dafa am. Mën nga def li ngay def yépp, judge bi jël benn décision, mu ne la: "Xam nga lan la, li nga fi wax yépp dëgg la, mais wóoluwuma la, joxuma la."